Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum family, salaamaaleykum all around the world. Mr Thiam in the place to be dans Family 221 TV, l'éducation des enfants, njàngum xale yi. Fu ñu jëm, fu ñu jëm ak système éducatif bi ñu bëgg a dugal ci biir njàngum xale yi? École primaire sax moo tax may wax, parce que suñu doom ñoo fa nekk, suñu jarbaat ñoo fa nekk, ñoo xamante ne xamaguñu dara. Léegi paraît-il que ay mbirum sexe la ñu bëgg a dugal suñu programme. Ñu ngi jooy économie familiale mi nga xamante ni mi ngi jàngal booy sax loo xamante ni sax ñun dalul suñu xel, jógewuñ ci loolu. Ñu ne léegi xaaral tuuti, tànk yi nañ jël nañ seeni programme, nañ ci boole mbirum sexe, mbirum genre. Quand on parle de genre, bu ñu waxee genre rek, xel yëpp fan lay dem? Ci lesbiennes yi la jëm. Bu ñu waxee genre, xel yëpp fan lañ bëgg, fan lay dem? Ci góor jigéen yi la jëm. Nañ ko wax te dee. Kon maanaam dañoo bëgg a teel a def ci bopp xale yi, si bopp génération bi nga xamante ni suba ñun si ñoom la ñu yaakaar, ni ko mbirum sexe du dara, ni ko mbirum góor jigéen du dara, ni ko mbirum lesbienne du dara. Man tama jàpp ni bokk loolu la ñu bëgg a def ci bopp xale yi. Man tama jàpp ni comme que ñun suñu génération instant bi nii nii nii, ñoom mënuñu fexe ba gëmloo nañu ni ko góor jigéen lu dafa war mën a am liberté, dafa war mën a dund ci société bi comme ñëpp. Jëm nañ fexe ba jëm a dugal suñu bopp ni que lesbienne dafa war mën a am gëdd comme ñëpp, dafa war mën a bokk ci suñu société. Ñun ñu bañ ko, suñu génération bañ ko. Ñu ne léegi xaaral, ce qu'on va faire mooy nañu dugg ci mbirum éducation bi, tàmbalee ci gone yu ndaw yi, maanaam xale yi nga xamante ni 7 ans lañ am jàpp 9 ans, les élèves ñi nga xamante ni ñoo nekk ci école primaire yi. Ñu teel a def seen bopp, teel a gëmloo leen di mbirum genre, mbirum lesbienne, mbirum góor jigéen, mbirum sexe du dara. Ndeysaan, gis nga les occidentaux, bu ñu bëggee dara du ñu sonn mukk. Door nañ door door, jéem seen pexe ba sonn, accepté wuñu loolu ci suñu société. Léegi ce qu'ils vont faire mooy dañ koy tàmbalee ci tuuti tànk yi, ñu leen koy enseigner, ñu leen di teel a xamloo lan mooy rapport sexuel, ñu leen di teel a xamloo c'est quoi la notion de genre, ñu leen di teel a xamloo ni fépp foo leen dégg genre rek ak bu mu munti doon rek, ndeysaan, dafa war a mën a bokk ci société bi, dafa war a mën a dund comme yow, dafa war a mën a am sexe, maanaam góor ak góor. Ñu ngi teel a def su bopp gone ni que góor ak góor bu ñu amee sexe, plaisir bi ngay am fële moom ngay am fii. Jigéen ak jigéen bu ñuy def sexe, quand ils font l'amour, plaisir bi ñuy am ñoom ñaar, jigéen ak jigéen wala góor ak góor, daa égal, moom la góor ak jigéen di am. Kon déjà ñu ngi ci benn formation boo xamante ni commencé nañ ko ci booy yi pour ñu màggal ak loolu. D'ici 10 ans, 15 ans, booy yooyu noonu ñooy màgg. Après fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Des na tuuti, des na tuuti. Yow mi doon jëkkër sax di nga wax sa soxna ne ko hey, mu ne la hey, parce que boo waxee xam nga la lay wax: man ak yow on est pareil. Commencé na sax, commencé na sax, parce que ñoom loolu lañ bëggoon. Fu mu nekk nii, reconstruction de la société sénégalaise wala de la société africaine d'une manière générale, fu mu nekk nii moom lañ bëgg. Mënuñu ko am ci ñun. Qu'est-ce qu'ils vont faire? Mën nañ combat bi, mën nañ combat bi ba sonn, amaguñu luñ bëgg. Léegi ñu ne xaaral, cette génération là échappé nañu, on va les laisser passer. Nañ xool les générations futures ñuy ñëw, ñu teel leen former, ñu teel a def seen moyen, teel a def seen bopp ci ni que lii ñu nit ñi di wax amul. Góor jigéen war na mën a dund ci une société nu mu ko neexee, lesbienne war na mën a dund ci une société nu mu ko neexee. En fait de compte, man je me dis bien, fan la suñu autorités yi nekk sax ba ñuy nangu programme bi ñu koy inculquer ci école primaire yi? Su fekkante ne am na, je pèse bien mes mots, su fekkante ne am na programme bi commencé nañ ko enseigner suñuy doom, suñuy jabaat, où sont les autorités? Où est le ministère wala le ministre de l'éducation? Ani président? Su fekkante ne, je pèse bien mes mots, su fekkante ne programme bi dugg na ci école yi, musiba am na, parce que ñu ngi nekk di former benn génération boo xamante ni d'ici 10 ans, d'ici 15 ans, non, ce sera comme une bombe éclate. Sénégal day gën a pire, Sénégal day gën a grave. Suñu doom yi ñun fan lañ jëm? Des na tuuti. Mais attends, boo gëmee Yàlla, boo amee loo gëm, fekkante ne yow ay valeur dafa nekk si yow, mais sa doom dootoo ko dugal école, parce que fekkee ne da nga koy dugal école à l'âge de 7 ans, 8 ans, 9 ans, ñu koy teel a xam ne lan mooy sexe, ñu koy teel a jàngal lan mooy sexe. Mais attends, mais faut nga retirer ko. Ñu koy teel a jàngal ay mbirum ñaari borom tur yi, ay mbirum lesbienne, xale bi di màggal ak loolu. Imagine toi de la CI ba xale bi di am terminal, ñaata at la ñu jéem a def loolu sa moyen pendant des années? Mais attends, Da ngay dem ba à un certain niveau d'âge, yow da ngay révolté wu. Boo xefee sax, yow da ngay doon góor jigéen, parce que teel nañ la xam loo ni que loolu du dara. Da ngay doon lesbienne, parce que teel nañ la gëm loo ni que loolu du dara. Perte de valeur après fa lañ jëm, te ñoom loolu lañ soxla, war ñu leen ko may. Ñi nga xamante ne ñoo ŋàng suñu système éducatif, en l'occurrence le ministre de l'éducation ba ci président ki ci kaw, monsieur le président, ñu ngi leen di ñaan, su fekkante ne programme bii ñuy gis ak li ñuy dégg, su fekkante ne dañ ko tàmbale ci école yi wala boog ñu ngi ko bëgg a dugal ci école yi, dafa war a dagg, dafa war a arrêté, parce que du loo xamante ni dafa baax ci suñu société, du loo xamante ni dafa baax ci suñu doom, du loo xamante ni dafa baax ci suñu système éducatif. Family 221, c'était Mr Thiam dans Family TV, la famille. Je vous adore.